Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk yi ànd ak ñun ci chaîne bi ñuy wax Fathal Azim TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal fii tey ci jumaa yi Serigne Sam Mbaye nekk fii ci Grand Louga. Ñu ñëw fi seet si fi tey daara ji ñuy wax daaray Maam Cheikh Mbaye, ngir benn ndongo boo xamante ni macha Allah jàng na Alquranul Karim ba wàcc ko. Tey nag nekk bis bi nga xamante ni ci lañ ko sëñ bi war a yeewi, ñu gunge ko, ànd ak moom, yóbbu ko ci seen kër, ndaxte sas bi nga xamante ni moom la ko ay way juróom sasoon, mu ñëw fii ci daara ji ànd kook sëriñ bi ñu koy jàngal. Yàlla dafa def sunu borom ni tey jii la mokkal. Daara yi Maam Cheikh Mbaye nekk fii ci Grand Louga, ci jumaa ji nga xamante ni moom la ñu gën a xam ci jumaay Sëriñ Sam Mbaye. Mi ngi noonu toog, moom mi nag mooy ki nga xamante ni moo mokkal téere Yàlla sunu borom bu tedd bi ñuy wax Alquranul Karim. Kon dañ koy déglu rek mu jàngal ñu tuuti Alquranul Karim balaa ñoo jox sëriñ bi moom tamit mu yëkkati ci ay kàddu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar Serigne Sayer Mbaye, di ñaan suñu borom yàggal ko fi, di ziar it Serigne Aliou Mbaye, di ñaan suñu borom yàgg ko fi tam wér. Tey ñu ngi fii ci daara yi Maam Cheikh Mbaye Al Kabir, di daara ji nga xam ne bërëbu Alxaaji Jili Mbay la, comme niñ ko faral di waxe bis bu nekk, di bërëbu jaamukaay Yàlla, waaye di bërëbu jàngukaay. Tey nag ñu am suñu doom joo xam ne suñu borom dafa def mu matal ab liggéeyam ci wàllu alxuraan, maanaam mu jàng ba wàcce fi, mokkale fi alxuraanul karim. Ñu def ci tamit saytu bi nga xam ne moo ci war ci lajna bi nga xam ne mooy lajna bi toppatoo wàllu taxfiz bi. Ginnaaw bañ ko saytoo, xool nañ ne gone gi mokkal na ci na mu waree. Ñuy sant Yàlla, tey war a ànd ak moom, déglu ko ba pare yóbbu ko ci ay waajuram. Di sant tamit ñi ko doon jàngal, ku ci mel ne Oustaz Jibi Thiam ak Serigne Morlo ak képp koo xam te ni yaa ngi taxaw ci liggéeyu daara ji. Di wax ne rek alquran moom suñu boroom subhanahu wa taala daf yonent bi dafa wax ci làmmiñam daal di ne jàng leen alquran, ndaxte moom kët yamal xiyaam moo leen di ràmmu. Kon jàng alquran lu am solo la. Yonent bi waxaat ci benn xadis daan ne man qara alquran wa taallamahu wa amila bihi albasa walidahu taajan min nuurin. Képp ku jàng alquran te jëfe ko te jàngale ko, solal nga sa wayjur mbaxana moo xam te ne mbaxanam leer la ca yomal xiyaam. Kon yàlla na Yàlla def sëñ Daam Fay mi fi doon jàng, di doom ci sëñ Aliou Fay ak Kumba Jóob, mu solal ay waajuram mbaxanam leer ci àjjana. Gone gi nag def na ci daara ji 3 at. Bi mu jàngee at ak genn wàll wala 2 at mat ci la wàcc. Tey jii lañ mën a wax ne Déglu nañ ko, mokkal na alxuraan ci mokkalin bu rafet lool. Kon incha Allah dañoo bëgg a fas yéene ànd ak moom, ñu tegaat ko ci loxoy waajuram yi nga xam ne ñooñu ko joxoon, di ñaanit ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, muy donga yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Di soññ tamit waajuru donga yi, ñu xam ne moom daara gone gu ca nekk, waajur ba faaw mu doon muñkat, waaye waajur ba faaw muy doon koo xam ne ni kuy mutaabaa doomam la, waaye waajur ba faaw muy doon koo xam te ni ku mën a néggandiku lay doon. Ndax alxuraan du loo xam te rek da ngay xëy rek dugal ko ci bopp gone gi ci benn fan wala ci ñaari weer wala ci menn at. Kon dañuy xam ne rek ndimbalu suñu borom la, mokkal ak ñàkk mokkal moom ndimbalu suñu borom la. Kon buñ yàkkamti gone yi, buñ yàkkamti sëriñ daara yi, nañ leen may waxtu ñu mën a liggéey seen liggéey ca na mu gënee. Loolu dina yombal liggéey bi te dina ko taaral. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, Mbay sang yaaram, sëriñ Cheikh Mbay ibnu sëriñ Aliyun Mbay ibnu Cheikh Ibrahima Mbay ibnu maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay moo taxawal daara ji ñuy wax daaray Alkabir, daaray maam Cheikh Ahmadul Muxtaar. Ndongo li jàng ba mokkal alquranul karim, ñu ànd ak moom ni tey di ko gunge. Ñu ngi noonu di dugg ci oto bi, bokk ndongaam yi di ko gunge, di ko dugalal ay bagaasam ngir mu dellu ci kër gi nga xamante ni mooy ay kër wayjuram, ndax sas bi nga xamante ni moom lañ ko sasoon muy alquranul karim matal na ko ba tey jii ñu war a ànd ak moom, ànd ak ñi nga xamante ni it ñooy seetaan Fathul Azim TV ngir gunge ko ba ci kër wayjuram. Kon nag mbokk yi, képp koo xamante ni bëgg nga sa doom jàng alquranul karim ci jàngin mu sell, mokkal ko ci mokkal wu sell, nañu àndandoo yóbbu suñuy doom ci daara ji ñuy wax daaray Alkabir, daaray maam Cheikh Ahmadul Kabir Mbay.
فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض.
Agsi nañu fii ci artière yi ngir indi ndongal li ci kër ay waajuram, waaye fekk nañ fi magam bu góor, fekk fi yaayam. Kàddu yi lañ ci sànni.
Di leen ziar bu baax a baax, di leen ziar bu wér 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 wér, di leen nuyu. Waaw, di teewlu jotaay bi rek, di kontaan bu baax a baax ci li fi am. Dëgg fa Yàlla kontaan nañ. Suñu Seex boobu ba léegi, xale yi bi nee si moom ba léegi, waaw, boobu ba léegi daal lu mu mën ak lu mu mënul yëpp mi ngi koy def ba tey jii résultat waaye nii tey kontaan nañ loolu, waaw, macha Allah. Waaw, di sant Oustaz Djibi bu baax a baax, moom tamit jàpp na si bu baax. Xam nga yor xale rek dafa metti. Waaw, boobu ba léegi mu ngi ci di nekk di kër ci kër ci di ne si, waaye nag résultat bàyyi nii. Ñu ngi ñaan xale yi dem ba doon magim lislaam, magum diine. Waaw, ñu ngi dund ba suñu borom fajal leen aajo yëpp ci barke Seydina Muhammad. Waaw, di sant Oustaz bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ bi moom amuñu moom fayam, moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy ñaanal ci barke Maam Cheikh Mbaye, li mu bëgg yëpp, li mu mbébét, Yàlla na ko Yàlla antu ci barke Seydina Muhammad. Kontaan nañ, wax ji sax mënewuñ ko, waaye nag dañuy jéem rek, mais kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax si yéen, waaw.
Dafa metti, wax naa nga téye ko nag ba Yàlla def ñoom lépp li nga bëggoon ci moom, Yàlla def ko. Dëgg Yàlla kontaan naa, kontaan naa lool, wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen di ñaanal fi ñu bëgg a àgg, dañ leen fa Yàlla àggale ci barke Seydina Muhammad. Seen seex moom amuñu fayam, moom fayam moom wax dëgg Yàlla amuñu ko, ndax bi nga joxe xale yi ba nag ne xale yi xiifuñu, maruñu, defuñu dara. Ñun ñooy jekk-jekk rek indil xale yi ay xéewal ca daara ji, waaye moom du la woo mukk na la fay, wala mu woola na la xale yi xiif nañ wala mar nañ, mukk. Xale yi na leen fóotal musta am. Waaw, lépp nag soxnaam soos nag, lépp ci moom la nag, ki soxnaam soos la moo baax nag, lépp rek soxnaam soos la moom. Maa ngi koy ñaan mooy gudd fan ak wér, li muy seet ci këram googu Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal xéewal, may ko njaboot gu barke ci barke Seydina Muhammad.
Wax dëgg Yàlla, suñu Seex, kontaan nañ trop, kontaan nañ trop. Papaam it kontaan na lool. Yàlla mënuñu laa fay. Xale bi amee feet sax da leen di woo, bu nangu sax xale yi toog ci kër gi, billaahi, ndax am yéene ji xale yi rek, yéene jooju mën na sëkk sëkk sëkk. Yàlla na suñu borom fayal boppam. Jërëjëf, kontaan naa, kontaan naa trop, dëgg Yàlla, kontaan naa.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellu leen ziar, di ziar njabootu Baye Samba Faye gi yëpp, soxna Kumba ak sëñ Yaat ñi fekk ñu leen teg loxo nuyoo ci seen loxo, ngeen jot na ko njaboot gi yëpp. Tànki nag tànki jàmm la, tànki xéewal la, tànki suñ sant suñu borom la. Sant leen tamit yéen it, ndax sëñ Massaxir Lo day daana wax naan bu sañoon boo ko joxee donga day fay waajuru donga bi, fay donga bi. Kon ngir nga waaw, kooku amul
ki la jox doom jàngal loo fayam, ndax sabab la ci liggéey
xam ne yaa ngi koy liggéey suñu borom te di ci nam fayub Yàlla. Ki la jox doom sabab bu mag a mag la ci, ndax amaana bu ko téye woon, ah, lu mooy danga ko dëdd, waaye dana jafe. Jàng Alxuraan nag day loo xam te mënut a ñàkk ci jullit la, ndax yoon sallam day wax ne masalul bayt alladi yazkuru fi ismallah aw yuskaru fi ismallah wal bayt alladi laa yazkuru llaha fihi kamasalil xayyi wal mayit. Maanaam kër day misaal ci kër gi nga xam dañ fay tudd Yàlla di fa jàng Alxuraan ak
kër gi nga xam duñ ko fa jàng. Mi ngi koy misaal ci comme ku dund ak ku dee.
Yaramu dund ni muy nooyee ak ni muy dunde ak yaramu dee na muy mel, noonu lay misaale ci kër ga ñuy jàng Alxuraan ak kër gi nga dul jàng. Kon ku jël sa doom dugal ko ci daara, donte benn saar rek la fa mokkal, na nga xam ne am nga xéewal bu rëy rëy rëy. Di dénk xale bi rek mu taxoo alxuraanam, maanaam nafar gi bu baax a baax, xam ne bu doon day jàng mi ngi soog am entrée en sixième wala mi ngi soog am certificat, ndax mokkal ab bunt la rek ci njàng, waaye jàng xam-xam nga ci ginnaaw, jàng ba amee lijaasa nga ci ginnaaw, nafar tee sa Alxuraan tamit mi ngi ci ginnaaw, te loolu moo gën a jafe, ndax denc moo gën a jafe ut. Denc moom mooy li gën a jafe ut. Ut moom amaana nga am lu am, wala nga bañ a am dara, wala nga am lu bari, waaye denc li nga ut ba du yàqu moom, loolu foofu la mbir mi nekk. Kon nag denc boobu nag lañ ñaan suñu borom, denc gi nga xam ne denc na ko Alxuraan, Yàlla na ko dencal Alxuraan ji. Sant ay waajuram, sant ñi ko doon jàngal ak mboolem jullit yëpp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha Allah, macha Allah, amin ci ñaan yi. Ci noonu la sëriñ bi ñaanalee mbooloo mi, ñu yëkkati jotaay bi. Gone gi nga xam ne moo mokkal Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla sunu borom bàyyeek Alxuraanul karimam. Di leen yëgal mbokk yépp rek, di leen tàllal loxo képp koo xam ni am na loo bëgg a fesal, am na loo xamante ni bëgg nga ñëpp jot ci, nga contacter chaîne bii di Fathal Azim ci 78 160 97 56. Jërë ngeen jëf.